Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Moo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy dendale ak xew-xewub jamono. Ku nekk ci réew mi walla mu nekk feneen te bokk ci réew mi, umpale wut ne ñi ngi dëgmal ak tànn. Tànn nag, Yàlla moo ko mooñaale ak suñuy jëmm ak suñu baax. Moom moomu subhanahu wa taala day faral di tànn, ndax moo wax ci Alquran ne: yaa Muhammad, sa boroom moo bind lépp, li nga gis ak li nga gisagut, li nga xam ak li nga xamagut, ci coobareem rekk nag, amul lenn lu ko géttan ba tax mënu ko ñàkk a def. Ci coobareem lay dox. Coobareem jooju muy dox nag, ci la ko soobe muy tànn ci biir mbindeefam yi. Bu ñu ko settantalee, danañ ci gis waxdaaniya gim wéetoo moom kepp, gim jagoo doon kenn, ndax nit ñi bari nañ lool, di ñu weex ak ñu ñuul ak ñu ne ci diggante bi, waaye wéet gu suñu boroom wéet di kenn da caa feeñ fés ca. Li nit ñi nuroo nuroo ak li ñu tolloo tolloo, kenn niroowut ak moroomam. Loolu ci tànnam la bokk. Su aw nit nekkee ci barab, lu coow la bari bari, ña nga ca xam, ku ca ree sax nga xàmmee ko. Tànn suñu borom la. Waaye ci biir jëmmi nit ki it tànnaat na ca ay melokaan yoo xam ne nit ki ci boppam mën na koo seetlu ci jëmmam, xam ne ay waaraamam am na ko wuute. Loolu ci tànn suñu borom. Waaye moom gi moom lépp it ak xereñ gim xereñ lépp, xam lépp ak kattanam it daf ciy feeñ. Kon boog bu aw nit jógee bëgg a tànn, tànn lu jafe la, Yàlla rek moo ko jagoo. Jafe-jafe bi ci nekk nag, saa su nekk njuumte mën na cee am. Bala maa agsi ci xaw ge yaatal tuuti, ñu ndokkeel suñu mbokkum jullit moo xam ne jëfam ja daa ñëw ci jamono juñ ko soxlaa lool. Moo ne dëkkut ci réew mi de, waaye réew yi ñu dendal la dëkk. Nga xam ne ba démb dee démb daawuñ ñu xàmmee. Ba fii mu ne nii sax, léeg-léeg nga gis ku solu di romb lay dem, nga defee ni diw la, waaye su waxee nga xam ne du diw, ca col ma, ca melokaan wa ak defin wa. Tànn suñu borom feeñaat ca. Moom moomu nag imaam la, tudd Muhammad Dikko. Muhammad Dikko moom, li mu def ba tax ñu di ko waxtaane ci barabi suñu borom yi, dafa firi bayitu suñ bu mag bi mu bindoon bu yàgg. Bokk yi, kooku ana lu mu def? Daa amoon aw xew woo xam ne ci ay bis bii dong la, bii ñu génn. Nguur jël alal ju takku def ko ci ab sikaare. Am na sax lim buñ tudd, lim boo xam ne ku xam réew moomu na mel, nga xam ne daanaka sorewut ak ñun kàttan, ku ñu ko jox nga xool xoolaat ne baax na, jël leen. Loola lu mat a waxtaane la.
Li siiw daal jërut may tudd lim ba, waaye mën na dara. Dañ ko ko indil, mu ne lu tax? Ñu ne ko nguur moo la ko jàppalee ci xew wi ngay waajal. Mu ne xew wi de waaj naa ko ba noppi, dem leen seet ñi ko gën a yittewoo ngeen jox leen ko. Kooko day kuréel bu mag ñu koy tuddee al majlisul a'la li shu'un al islamiyya la jiite. Xawma ñu ko tànn, waaye mën nañoo tànn ñoom. Xawma ñu ko tànn, waaye ñu mën a tànn nga noonee. Jamono ji ñu toll, ku ñu jox lim bu toll noonu, nga ne nga xool diggante sa diggante ak sa borom, xam ne man nga waaj nga ba jekk. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom soxla nañ ko, nga ne dem na yit ko ñooñee. Koo koy jàngal na ñépp lu Sëñ Tuubaa bindoon. Sëñ Tuubaa daa bindoon ne: katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abid al maai wa tiini. Li feeg maa ngi noyyi di xàmmee sama tur, sama loxo lii moom duma ko tàllal kenn di ko ñaan lenn. Waxantuma ak nag koo xam ne day falu di folliku, te léeg-léeg mu dem ba jàpp ne falu na te du folliku mukk, te moo ne mook ñun ñoo bokk cosaan, abidil maa i wa tiini dong lañ. Kooke Yàlla na ko Yàlla fay. Ñu mën a tànn nga noonee bokk yi nag tànn. Kon am na jafe-jafe, am na jafe-jafe. Ñii ñëw naan tànn leen ñu, ñoom la ñuy fas ci seen biir ba tax ñu bëgg ñu tànn leen, ñoo ko xam. Waaye ña leen di tànn ñoom am nañ jafe-jafe bu rëy ci kan lañ ciy tànn ci ñoom. Kee daal moom xawma ñu ko tànn, waaye tànn ñu mën a tànn lañ moom, ñu rafetuk tànn lañ. Ndax su demee, suñ demee ba ca gëri si ci guy moo ko Yàlla képp ak alal ci biirum néeg, mu nangu ko delloo te Yàlla tax, te xam la tax ñu tànn ko. Moo tax ci tànn gi suñu borom di tànn malaayika yi, malaayikaam yi nga xam ne ci waawam la ñuy xëy suba ak ngoon, am na ci ñum tànn ñu gën koo jege. Waaye ci biir nit ñi tànnaat na ci ñoo xam ne ñoom la yebal ci ñun, rawante nañ ay daraja, waaye teewul kenn ku nekk ak tànn moo ko ci boole. Ci biir ñooñu it mu tànnaat ci ñoo xam ne seeni tur feeñ na ci Alxuraan. Ñii ne 25 la, ñii ne 6, ñii ne 24. Ñooña mu tànnaat ca juróom ñoo xam ne ñoo ëpp daraja ñooña fuuf. Tànnaat ci seen juróom ñooña kenn koo xam ne moom du seen moroom, du seen màppandoo. Kon loolu li muy tegtale mooy xam-xam bi ak xereñ gi, gannaaw bu coobare ak kàttan jiitoo, suñ la waxee kenn ku ci nekk kam doon, da nga xam ne ku mën a tànn nga noonu. Waaye ñam tànnoon it amu ca kenn koo xam ne lañ ko tànne yàq na ko, da ko defar ci biir coobare suñu borom googu ak tànn gi. Su weesoo doomu aadama yi, am na ci biir jur gi ñoo xam ne biir jur gi yoo xam ne yii léeg-léeg nga indil leen ay xont yu wuute, waaye dañ cay tànn ñoom. Ci biir jëmmi nit ki ci boppam, yi muy lekk ak di ko naan, am na ci yoo xam ne moom da koy bëgg, waaye yaramam moo ko tànnut, yaramam moo tànnul loola. Su koy jëfandikoo rek day tàmbalee gis lam koy wàññi. Am na sax kilifa gu ñuy wax ne moo ne woon looy lekk di ko jëfandikoo te sa yaram soxlawu ko, dee lekk, dee ko jëfandikoo tey faju rek. Am nañ ñu ne nag loola mënut a doon ay waxam, ndax di jëfandikoo di faju moom googu jot xanaa kenn waru koo am. Waaye lu yaram bi tànnul daal tànnu ko, lu ko sa gémmiñ soxla soxla. Kon tànn suñu borom daf ko lawal ci mbooleem mbindeefam yi, moo tax tànn jafe. Ñii wër naan tànn leen ñu nag, li ñuy def tudde ko campagne électorale mooy dagaan rek. Dagaan, dagaan ci wolof mooy ku bëgg soxna fi barab, su demee fii ba ba muy am desut xam jikkoom, ndax buy ñëw waajtaay wa ca war ci am col da koy waaj, la ca war Am col bu ñu ko waxee tudd nañ mbaxana, tudd ay dàll. Ci jamono jii sax téléphone bi muy ŋàbb daf ko ciy bàyyiwaale xel, ba su demee daal mu ñu xam ne kii moom bokkut ak ña daa ñëw. Su demee fa muy jëkk a tàmbalee, bu xoolee ba xam ne kër gi ñu bëgg ay gone lañ, gone yi lay jëkkante di jël. Lu gone taq-taq, suñ ko nee dalay taqal, mu ne ah baax na de ndax bàyyi naa fa gone, daal di koy taf ci boppam ba ñeme ko. Ñi bëgg gone ñeme ko lool. Su fekkee kër gu yées këram la lool, bu amul fu mu toog it jaral na ko toog ci suuf fa mu leen fekk. Ñu ne ko di sa yére yi, mu ne ah baax na de. Bu jógee daldi faxasu. Te loolu wolof atte woon na ko bu yàgg, nee na ganag fii baax na, saa bu fa jógee fóotlu ji, ndax bëggu faa toog, amul yéene ci toog fa, day dagaan rek. Su ko defee muy wax lu ñor, di wax lu ñorut, di nuyu ji mag ña, di leen mosal dara sax, ba mag ñëpp commencé naan waay waay gi gone ka yaru waay ak amub yar te araam. Yàlla xam na ni melut noona, day dagaan rek. Ña gën a naqari deret ci kër ga ci aw jigéen ak i waxambaane ak i njegemaar, ñooñu lay jëkk a fexe ba am leen, ndax wóor na ko ni su leen amee rek jàmm rek a fi xew, ñi ci des moom mën na leen a moom moom. Waaye bu jógee ci biir ëtt ba ñëw fekk bant ba gaayee toog, da leen def ay moroom ba ñeme ko. Suy dem it mën na leen a bàyyee luñ ataaya, donte duñ naan kati ataaya, waaye ataaya la koy tudd. Mën naa fexe sax ba mu doon bañ xam ñoom ataaya naan ataaya lan la. Ataaya ataaya bañ na ataaya lu mu benn bis mu indi ko fa def ko fa, duñ ko nangoo bàyyi. Waaye nag bis bu jëlee ba bis bi dellu si, li muy jëkk a def mooy ña dëkk ca koñ ba te daa fa ñëw wala mu daan leen nuy ji lay jëkk a fakk. Kum tasel boo ne ko diw naam nangam, mu ne yawee kanati, mu ne ko mag diwa bokk koñ de, mu ne ah waaw kay marxaba, ba bañ fàtte ñëpp. Dagaan dagaanu ren gi nag am na ñu ci des, yal na leen Yàlla yërëm, doonte dogalu suñu borom la. Suñu borom dogaloon na bu yàgg ne dagaan su amagut rek duñ mën a faatu ñoom. Muy campagne électorale feek amagut ci at mii ñoom duñ ca faatu, ñoom duñ faatu, dara mënu leen a faat ci diggante bi, dogal baa fa jaar. Yàlla bu mu amaat nag. Mu mel ne ñooñu di dagaan, laata ñuy sañ a dagaan am na fuñ jaar, ñu tudde ko baayale. Kenn ku nekk day am kuñ la baayale, su nangoo nga soog a sañ a dagaan. Loolu nag daa misaal ëllëg àllaaxira, ndax bokk yi fii ñiy dagaan bu dee ci réew mi la, niwuñ kenn soo demut tànn kenn ci ñoom dañ lay teg ay daan ni ko yeneen réew yi defee. Maanaam wate fi daal nekkut lu mënta ñàkk, dalay soob rek. Am na réew yooyu nag sañ bañ la, faw nga dem tànn. Ñi ñuy tànn ni ko réew mi tëralee gun, kenn suñu cee laaj lu ëpp yaari yoon, wenn yoon lay laaj ñu sunguli ko. Sunguli mooy sefal nañ ko mu dem ba ci digg ñu dolli ko sefalaat, ndax ni muy lekk rafet na. Waaye bu jeexalee day war a jox keneen. Muy yaari yoon képp, kenn waru ko fee weesu. Muy ñetti xeet, ñetti xaaj. Kenn ki mas naa yor, bëgg ñu dolliwaat ko, ñu sunguli ko. Am na koo xam ne mas naa yor, moom ba mu jógee ci ay loxoom yàgg na, mu bëgg caa jotaat. Kii moom daa bëgg ko dolli, kii daa bëgg ko joxaat moom mu yor yor gu yees. Kii nag moom musta yor. Ñett ñoo ngi daa mel ne bu fi amee ñeenteel it xawma ko, waaye comme ci man doon daal bu ñu la joxee doo weesu, suñu weesu yaari yoon. Am na nag ab yatteel, Maanaam li ñuy def nii di tànn kenn ci ñi koy wut mooy bàyyile gi ñu jëkkoon a def rek. Waaye nag bokk yi, bu ñu demee tuuti ëllëg, ñiy wax ne jëmut fenn, fii la yam. Ëllëg moom faw nit tànn benn kuréel bu muy bokk. Moo tax tànn jafe. Na xam ne ki muy tànn fii ëllëg ki si birit, lii mu ko joxoon lu mu ci àtte moom ñoo koy bokk, ndax ñi ko jàppandal mu mën a yor ci la bokk. Ëllëg nag mooy troisième tour bi. Fii deuxième tour rek lay am, premier tour, deuxième tour. Premier tour bu kenn mënul sa moroom, ñu jàll deuxième, kenn jàll, kenn mën a jàll moom, faaw ñi ci des dañuy xaar. Waaye am na troisième tour boo xam ne nag mooy farfarloo ba dëgg dëgg dëgg, kenn ku nekk moom dana am fu ko Yàlla féetale. Suñ demee ci Alxuraan danañ ci fekk saar woo xam ne sax loolu la xaw a firi, Suuratul Jaasiya. Suñ demee ba ca kanam danañ fa gis walillahi mulku samawati wal ard wa yawma taqumu saatu yawma idin yaxsaru almubtiluun. Bis dana ñëw moomeelu suñu borom képp mooy wér. Su boobaa lu waay waxoon fii ne danaa ko def ba tax ñu tànn la ca, danañ ko toppante ak yow. Ku ne woon kaay leen ñu jox diwit ndax moo la neex kese wala moom nga faral kese, su boobaa it moomeel suñu borom kese moo fay feeñ. Su boobaa nag ci ñaar ñooñu ke fexe woon ba jox danañ ko laaj ba xam noo yore woon. Benn mu ne su fa ñàkk bokk ci ñaari kuréel yi ma wax ne min ci kanam. Suñu borom teg ca ne ku fa amut lum lay perte na, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñu ne ko bis ba nu muy defee, mu ne nu muy demee, mu ne tara kulla ummatin jaasiyatan kullu ummatin tudaa ila kitaabiha. Su boobaa xeet wu nekk dees na leen woo ñu ñëw ne mapp ci penc mi. Bu ñuy woo woote, ana nu ñuy woote? Ndax dañuy woo ay tur, ay code lañuy wootante? Ndax dañuy yëkkati ab téere rek ne ko moom bii, ka ko moom daal ne mën a ñëw taxaw, ñu ne ko waxal. Moom lay wax ne tudaa ila kitaabiha al yawma tujzawna ma kuntum taamaluun. Bu ko waajee bëgg a jël nag, Yàlla ne ko ah, téere bi nag na mbooloo mépp seere ne li ci waajee jàng lépp dëgg la, ndax amut lu mu mës a wax ne danaa ko def te binduñu ko ci, amut lu mu mës a wax ne du ma ko def te binduñu ko ci. Hada kitaabuna yantiqu alaykum bilxaq inna kunna nastansixu ma kuntum taamaluun. Ci àdduna ba ngeen fa nekkee, lu waay mas a wax rek bind nañ ko fi. Su boobaa nag kenn ku nekk dana xam ci ban kuréel lay bokk moom. Moo tax tànn jafe. Fa amma alladina amanu wa amilu salihati fa yudxiluhum rabbuhum fi rahmatihi dalika huwa alfawz almubin. Ñi nga xam ne luñ mas a wax def ko gannaaw bu ñu fasee pas-pas bu dëgër, su boobaa ñoom bokk nañ ci kuréel bi nga xam ne muy parti bi nga xam ne sañ nañoo yaakaar a dugg ci yërmande suñu boroom. Suñu boroom nag ne loola mooy alfawzul mubin. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk ñetti xeeti ndam wala boog gañaa: alfawzul mubin ak alfawzul kabir ak alfawzul azim. Fawzul mubin moo googu mu jëfandikoo mooy lan? Koo xam ne lam façon moom la war a fas te feeñoon na ci ay cëram. Moo tax ma ne ñi ko ñii wër moom ñoo xam la ñuy fas, waaye su ëllëgee Yàlla dana ko weer mu ne lañ. Donte nit ñi mën nañ koo àtte ci la ma waxoon defu ko, waaye ëllëg lay raw ak ña ca àndoon ak moom ñépp. Al fawzul mubin mooy lan? Mooy ku dugg ci yërmande suñu borom rek mucc na ci sawara rek. Yàlla nag war a xool mbiram ba xam lu muy def ak moom. Moom la Alquran di wax ne qul inni axaafu in asaytu rabbi adaba yawmin azimin.
Man yusraf anhu yawma idin faqad rahimahu wa dalika alfawzu almubin. Képp koo xam ne daal yëg na ci jëmmam ji yërmande suñu borom ci tàmbalee dugg, moom mucc na ci sawara moom, ndax yërmande suñu borom mënut a ànd ak dem sawara. Mooy fawzul mubin, am na lu ko leer ci du dem sawara moom. Waaye ana luy alfawzul kabir? Alfawzul mubin, suñu borom tudd fa àjjana, tudd fa àjjana, tuddagut àjjana. Waaye alfawzul kabir mooy lan? Inna alladina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min taxtiha al anhaaru dalika alfawzul kabir. Ñi am pas-pas ba kay am te jëfe ko ci seeni cër te làmmiñ bokk ci, ba nit ñi xam ko, dund kook moom, ñoom day am nañ aljanna. Te am giñ xam am aljanna te Yàlla wax ko ñépp dégg ko, zalika al fawzul kabir, fawzul kabir. Waaye nag tuddagut ne kooku dem aljanna dana fa sax ba faw. Waaye al fawzul azim nag mooy sax aljanna ba faw, te ku fa dugg, ku ko Yàlla defal dootu fa génn. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Loolu la koy maye nag mooy am ngërëmande suñu borom, ngërëmal suñu borom. Moom lay wax ne tilka xududullah wa man yuti illaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika al fawzu al azim. Foofu tudd na fi aljanna, tudd na fi it béel ca àjjana, duutu ca génn. Yàlla noonu ci Yàlla boole. Mooy fi muy waxee ne fa muy joxe téere yi naan haza kitaabuna ak yawma idin ci ko jiitu, su gaa yi naan ah waa li nu mën a amee, kee moom ndekete am na fawzul mubin, kee am na fawzun kabir, kee am fawzun azim. Mu ne hada yawma yanfau saadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan. Lu tax? Radiyallahu anhum wa radu anhu, dalika alfawzu alazim. Maanaam ki mu mujj wax alfawzu alazim, dem na aljanna te dootu ko génn, boole kook am ngërëmul suñu boroom. Bokk yi nag, kuréel boobu moo mat a fexe bokk. Kuréel bi nga xam ne ba nga cay bokk, ka la ca tax a bokk, lu mu wax dana ko def. Lu jafe la nag, moo tax tànn jafe de. Kooku day mel ne day parrainer kooku rek fii ci li wate yi, parrainage rek la. Ñoom sax firndeel nañ ko ci bi wate bi jóg naan ku amul nangam dañuy xam ne waa réew mi wóoluwuñ la, doo mën a dem, doo ci mën a bokk, doo mën a bokk ñi dagaan. Waaye nag suñ dagaanee ba noppi, bisub wate ba dëgg nag mooy yawmal qiyaama. Kuréel bu njëkk bii mooy ñi nga xam ne am nañ ndam lu leer naññ, fawzun mubin. Ñenn ñi am nañ ndam lu mag, mooy dañuy dem aljanna. Ñenn ñi dañuy am ndam lu mag a mag, te mooy dem aljanna te dootoo ko génn. Te saa su nekk ngay gis luy wane ne yow mi am nga ngërëmal suñu borom. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Moo tax kuréelub ñaareel bi day am moom itam foofu lay fese. Wa amma alladina kafaru, kufr bokkut ak doonub yéefar rek, mooy di wax te li muy wax gëmu ca dara, li muy dige gëmu ca dara, lim fas dara baaxu ca. Loolu moom waxuma la moom ci boppam, waaye ku wax ba dugal caw nit ñu ànd ak moom it, fu mu dugg nga dugg fa. Wa amma alladina kafaru afalam takun ayati tutla alaykum fastakbartum. Bu ñee di lijjantiku di dem, ñii ne jogg rek tiit lool. Mu ne lu ngeen di tiit nii yéen, lu ngeen di xalaat? Ñu ne ah, fee gaa yi jëm lañ bëgg a dem de. Ñu ne ah, fee moom nag dem fa du noonu di fee fañ waroon jaar ba dem fa weesu na. Xanaa ba ñuy wax ñuy dégg, xanaa yéen bokku leen ci woon? Xanaa daaw leen dégg ak fajar wala guddi Alxuraan di wax di wax ak yéen, wala nit ñi naan leen Yàlla nee na? Ñu ne ah, wax dëgg Yàlla dégg nañ ko ba tàyyi de, ba mu boy suñu nopp, waaye bare ga taxoon na daanaka yitteelutuñu woon.
Falam takun ayati tutla alaykum fastakbartum. Li feeg mi ngi wax li ngeen bëgg rek ngeen di déglu, waaye su tàmbalee metti rek ñu ne ñun weesu nañ fii muy waxe, kii dafa tardé, amut positif wala gëmut sëñ bi. Ñun dañuy gëm sëñ bi rek yam ci moom, yaakaar ko képp yam ca, yàpp képp yam ca. Ñëpp a yaakaar sëñ bi gëm ko, waaye du tee ku xëy xëy marché. Lu teewul ñu bàyyee sëñ bi seen bopp rek ba ñu xëy fenn te di ko yaakaar. Wa ida qiila inna wa'da Allahi xaqun wa saatu la rayba fiha, buñ ne leen te ngeen di wax dige lu ngeen man tey wax dëgg, ñu ne lii fii rek la yam. Ku ne li fi yii fii rek la yam, weddi na benn ponk ci ponk gëm Yàlla yi, muy bis penc day ñëw. Gëm ne bis penc day ñëw ci ponk yi gëm Yàlla yi la bokk. Kuñ ne nag lii fi dong la yam, fexe nañ ba nga gëm, ba nga weddi benn ponk ci ponk yi nga xam ne ci gëm Yàlla la bokk. Bu ne leen Yàlla jigéen a nangam ëllëg ëllëg ëllëg, ñu ne ah lii moom fi dong la yam, loo ci mënta am rek ñàkk nga ko. Qultum ma nadri ma saa, loolu sax mooy lan? Ak ku fa mas a dem, yow da nga fa mas a dem, kan ma fa mas a dem ñëw nettali ko. In nazunnu illa zannan. Ah, ñu yàgg nañ ko dégg ci suñu imaam ba léegi de, mën naa am xëy na jombul boo demee, boo wattuwul, boo sàggantul, zanna wa axawatuha. Waaye li wér te wóor mooy wama nahnu bi mustayqinin. Ku xor, ku for, ku xar seeni xol moom la ca nekk dëgg-dëgg mooy gëmuñu ko, waaye dañuy bëgg kenn du ko gëm itam. Su ko defee nag, wa bada lahum sayyi'atu ma amilu wa xaaqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'un. Su boobaa nag ñi ci maandu woon ñu leen daan traité naan ñi dañoo yeewul wala maandu gi du maandu dara, dañuy dóor nit ñi rek, du dëgg ci ñoom. Nee na su boobaa nag ñu indil leen seen commentaire yaag lépp tegal leen. Wa xaqa bihim ma kaanu bi yastahzi'un. Yastahzi'un, ñoom duñ dem di ko jëlee, waaye loola may wadd na leen tàpp ni acier boo dugal ci suuf si, ni muy ni ko weñ yi di wër di ni ko weñ di wutee tap fa ca kawam. Su ko defee nag ñu dar bopp ñenn ñi bu ñu meree dañuy xus seen kawar di sànni, ñoo leen jëru ko de. Xiila al yawma nansaakum kama nasitum liqaa yawmikum hada wa ma lakum min nasirin dalikum bi annakum ittaxadtum ayati llahi huzua wa garratkum alxayatu dunya fal yawma la yuxrajuuna minha wala hum yustatabuun. Tey moom su ma yëgoon amatut. Moo tax bokk yi ñiy tànn, doonte waru gar la ci ku dëkk ci réew mi, doonte mënantuwuñ kenn ne danga ko def wala nangam ak nangam, teewul nag mu mat a settantal, ndax boo ko tànnee na la wóor ne lu mu àtte canga. Bokk yi xëyoon nañ fi xëy ne ku rey nañ ko rey, Yàlla da cee juum. Am na ku ko proposé ba ñu wate ko ba amatul ci réew mi, ndax wala iyaazu billah njuumte suñu borom da caa feeñ nee nañ, ndax loolu jamono weesu na ko. Ku sàcc bu tollee nangam nañ dagg ay ci ay yoxoom loo xam ne du mën a sàcc te du ko rey. Ñu ne loolu moom jamono weesu na ko, droit de l'homme weesu na ko, dindi ko sànni. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, góor mooy jiitu jigéen topp ca di ko taxaw. Ñu ne da cee juum, ñoo war a yam, ñoo war a yam kepp. Ya cay topp topp ca, ya cay topp topp ca, da ngeen a defee ne ña tànnoon bokkuñ ca, ca lañ bokk. Moo tax bokk yi tànn mat a seet. Ci jamonoom nag lañ toll, amul kenn ku ñuy joxoñ naan nañ ko wëri tànn ko. Kenn ku nekk daal na ko wóor ne dana laloo. Ku ñu tëral ci bàmmeel sax du laloo ndeyjooram, xanaa përëgam mbaggam mooy féete suuf rek, ñu ngegenaayal boppam suuf kese. Mu war a tontu laaj yu bari, tàmbale faa xamee ba xam mbiram fi muy jëm ëllëg. Moo tax mbañ gàcce googu ñu wax isoloir, isoloir bokkut ak mbañ gàcce. Mbañ gàcce ci buntu kër lañ ko daa def, bañ ku karfati ab tib, bañ ko karfati ab tib, maanaam jaar seen mbedd ma di seen leen ñuy sax, wala boog Gan ñëwee te doon gan guñ yar, mu taxaw fa ne asalaamaaleykum, ñu defarwaat. Waaye isoloir mooy fi kuy wate di dugg, tànn ca këyit ya, xob ya, wenn xët, wenn xob, def ko ci enveloppe, ya ca des mu sànni leen. Na ko wóor ne boobu mu sànni, mu tànn def ko ci enveloppe bi, mooy jox doole waa ji bu ëllëgee. Mooy tax bu ko neexee lu ko neex daganal, lu ko neex araamal. Su boobaa nag ca ña ko dox doole ca ngay bokk. Moo tax mu mat a tànn. Waaye na ñëpp dem nag tànni. Buñ ne bu dee loolu la moom du ma far dem. Waaye kuy dem daal na bàyyi xel loolu moom. Faw ñett ñu yaakaar ci kenn, ndax day mel ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax, sore wuñ daal. Kenn ku nekk fu mu demee fi barab la fa xew rek lay wax. Foo xam ne ni ñun la, ñun la fa fekk, ñun sàmm si ci nag ak xar rek lay waxtaan, ak bëy ak ganaar, ah, gertu gàll, baali, nagge, mbeewa rek. Dana fexe ba xam seen tur, di ñu ko wax, ñu ne ah, kii kat xam nañu. Su demee foo xam ne ay nappkat a fa nekk, mu limal leen xeeti jën yi am, ak waxtu jën wu nekk, waxtu mi am, ak kañ lay nen, ak kañ lay faral. Su demee foo xam ne mbay a fa nekk it, mu wan leen ne maa leen gën a xam cooroon, maa leen gën a xam noor, maa leen gën a xam lolli, maa leen gën a xam nawet. Waaye xeeti gàncax gi da ciy dugg, bëgg leen cee jommal. Am na fi premier ministre bu mosoon di wax ci assemblée, ndax dañ ko ne réew mi xiif dafay am, xiif am na fi, kenn lekkatut. Mu bëgg leen a waar leen ci àll bi laa jóge, naan leen même man mbuum caxat dama koy lekk. Mbuum caxat, mbuumum caxat la ñuy wax. Maanaam même sax man mbuum caxat, mbuum caxat dama koy lekk, dafa neex. Kon boog mu ngi noonu. Yàlla nañ ca ak jàmm, mu xew ci jàmm, te li ci jot a xew gu si néew yam fa, te gannaaw mit jàmm topp ca. Ka Yàlla di jox moom noppi na ca. Ñun ñooy làmbutu rek ak naan xay na ak demle, zanna wa axawatuha, xasibtu, xiltu kese. Waaye Yàlla noppi na ca bu yàgg, te kooko sax mën naa bañ a xam moom. Am na ñooñ buñ ci jotee dañuy jooy ndax da leen di bett. Am na ñoo xam ne dañuy barde, duñ xam fu ñu war a tàmbalee. Att nañu jël maafe sax def ci suukar, bëgg mu gën a neex, te fekk maafe ak suukar kenn du leen boole. Yàlla na nu Yàlla defal dégg topp te musul ñu seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.